Télévision Futurs Médias dal leen ak jàmm ci seen émission Soir d'info. Xam ngeen ne nii lañ koy dooree, li ko dooree altine bis ni ki tey jëm li nga xam ne nag moom moo di aljuma, mu soxal pàcc wu njëkk li ñeel li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi. Tey jilee ñu amal mbégte dalal ki nga xam ne moom moo di Cissé Sarr, moom mooy président bu mouvement ñi nga xam ne nag dañoo amee insuffisance rénale fii ci réew bu Sénégal. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, monsieur Sarr.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu. Waaw, si àdduna bi yëpp.
Naka yitte yi? Mbaa yaa ngi si jàmm? Naka coono yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Gërëm Yàlla bu baax, sant alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ñu mel ni fii ci réew bu Sénégal bi lay doon ñeenteel bi yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di transplantation rénale. Ñu amalee ko fi nga xam ne nag moom moo di ci hôpital IHO bu Wakaam, 27 yemook li nga xam ne moom moo di gaaw. Beneen ab ndam boo xamante ni ñu yëngu ci wàllu kër docteur amati nañu ko. Lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, sunu gis-gis laay wax. Parce que tey képp koo xam ne amee nga insuffisance rénale ci Sénégal, li ko tàmbalee Matam, Kédougou, Ziguinchor, Kolda, ba ngay ñëw Touba, Ndar, ba fii ci Dakar, lépp ñun ñëpp tey dañoo lëkkaloo doon benn buum goo xam ne di am fu ñu jokkalante. Waaye liñ ci am mooy sant si Yàlla bu baax a baax. Li ñu waxoon ca njëlbeen ga rek. Parce que dañuy gërëm tamit suñu docteur urologue ak néphrologue yi nga xam ne tey ñoo ko jiite. Parce que bi affaire bi amee léegi, ça fait un an et quelque, te terewul boobu ba léegi ñoom seen loxo génnu ci, tàyyiwuñ, ñu ngi uti ay fonds, di uti lépp, ndax boobu ba léegi ñoom ñoo ko yor. Ndax tey li ñuy wax naan docteur day laabir, tey ñoom wane nañ ko, parce que biñ defee première plantation rénale yi ba jusqu'à présent, lépp ñoom ñooy uti moyens yi, ñoo koy defal seen bopp. Ba tey jii médicaments yi nga xam ne tey buñ la ko defalee, ba li ñuy wax da nga plus de 2 ans, 3 ans, ba tey jii ñoom ñoo ko gàddul malade yi di leen ko jox. Te vraiment ñoom it boroomu njaboot lañ. Te loolu metti na. Waaw, moo tax nag day loo xam ne tey jii muy benn coup de cœur boo xam ne tey ñoom dañ leen di gërëm, di leen sant, di leen massawu aussi, di leen tatagal, parce que liñ def lu kawe njort la, macha Allah.
Macha Allah, lu kawe njort la. Naka lay demee lu soxal wàllu transplantation bi, donc dimbali ki nga xam ne moom moo di nit ki, coût bi exactement?
Waaw, parce que coût bi biñ ñu koy mujjee wax, mi ngi toll ci 14 millions. Jàpp Waaw, jàpp 15 millions.
14 millions.
Parce que
pour ñu defal ko nit ki mi am insuffisance rénale.
Insuffisance rénale. Beneen bi ci des nag mooy fokk Sénégalais yi ñu jàppaat ni tey jii liñ doon wax ci àdduna ni képp ko amee insuffisance rénale, boo bindoo ci benn centre de dialyse pour nga am place, mooy nit day faatu. Jamono nag day dox, suñ borom di doxal, di doxal, di doxal, ba tey jii ñu dénk ñu docteur yoo xam ne ak professeur yoo xam ne tey seen àdduna gépp li ñu ko defoon ci seen xarañte mooy ni ñuy déggee ci àdduna ñeneen di def greffe rénale, ñu nit pourquoi pas. Tey ñu dox ba àgg sa. Donc muy loo xam ne nit war naa mën a am place te nit di faatu, mooy lan? Greffe rénale. Kon suñuy bokk nañ defaraat xel yi Sénégal, jàpp ne maye rein mbir la moo xam ne c'est humain, ndax li ñuy wax ku feebar du maye, ku am benn jàngoro doo maye. Donc ku wér rek moo mën a maye. Ñu defaraat xel yi, ñu si sonn suñuy famille, ndax ku si nekk sa biir famille rek nga mën a amee donneur. Donc kon famille.
Donc mënoo amee donneur keneen ku bokkul sa njaboot.
Déedéet, ku bokkul ci comme ça li ñuy wax nit ñaari pàcc la. Ndax dañ naan ko am kër ndey, am nga kër baay. Donc pour greffe rénale, pour nga am donneur, mooy da ngay xool ci sa wàllu kër ndey wala ci wàllu kër baay.
Ak sa wàllu
Ñooñu ñoo la mën a may. Ñu génnul ci ñaari bànqaas yooyu mën na noo mayente. Waaw, buñ compatible seen famille rek ñoo la mën a may, ku dul famille bi mënu laa may.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ngir nga amal ko, faaw nga fecci lu toll ci 14 ci million, du loolu nga wax?
Waaw.
Mu mel ni lu ni mel, loxo jotewul ginnaaw ci ñenn ñi, ba tax seen ay jafe-jafe day wéy ba tey.
Waaw, ndax li ñuy wax, xam nga ku paasub dem defi dialyse te boo waree jógee tey, am na ñoo xam ne bari ñi Tëngéej, ñii di jóge Mboro, ñii di jóge ba Caajaay. Tey bu fekkee ne nit day raté séance am ndax ñàkk paas, bu ko jëlee Caajaay indi ko fii ci Hachimo, kon kooku yaakaar naa ni bu la nee am naa coût bu ma ko defee, parce que tey bu ñu la defalee opération greffe bi ba pare.
La ca ginnaaw greffe bi.
Mooy suivi bi.
Suivi bi. Loolu mooy le problème. Te ku mënta am paas bu la jëlee seen dëkk, indi la si centre dialyse bi. Donc bu ñu la ko defalee, tey dana toll moment boo xam ne boo dencut wala say bokk dencuñu. Te ku si nekk xam na ni tey ñun ñuy def dialyse, ñu ci bari tey boo demee seen kër, boo fa bëggoon a génnee 50 000 dana jafe. Waaw, moo tax nag tey jii sant nañ docteur yi, waaye dañuy ñaaxaat di wax ni ku la ni mën naa ko ku dul état da lay nax.
État rek mën.
État rek ko mën. Comme li am ci àdduna. Te sunu état yi, sunu état bi, ñoom lañ ci yaakaar. Parce que tey li gënoon a jafe ci dialyse, ñu ko doon jooy di si fii ak 12 at ñu ko daan jooy. Mooy tey lu demee ne sunum faj, mooy am na benn piqûre bu ñu daan jël bu tudd néochromone.
Néochrome.
Waaw, dañ ko daan jël chaque mois. Da nga gis koo xam ne war na koo jël ñaari yoon wala chaque mois nga jël ko. Ak analyse yoo xam ne c'est répétitif, chaque 3 mois war nga koo def. Tey doole néew na ba mënaluñ ko suñu bopp. Biñ ko yàggee jooytu nag, fu ñu mësaan a taxaw dañ naan non, mënuñu ko. Parce que non, état lim gàddu si dialyse ak lii. Mais tey suñu borom dogal na, am na un mois ci tey, ñu daja sali waxtaan ba tënk. Ministre de la santé ak ministre de la famille et solidarité ñu ngi toog. Tey wax nañ fa loo xam ne liñ jël tënk mooy tey loolu nga xam ne jafe woon nañu, muy néochromone yooyu ak ñàkk place yi. Tey état nee nañu dana ko jël en charge d'ici 6 mois. Bëgg nañ sax liste d'attente yi jeex, ba nga xam ne danañ observer centre de dialyse yëpp mën a def trois séances.
Macha Allah.
Ndax nit ñi.
Mu mel ni xibaar la bu neex boo xamante ne amaana yéen jëlee ngeen ko li nga xam ne moom moo di mbégte.
Mbégte, waaw.
Doole yemul, loxo jotewul ginnaaw. Mu doon jàngoro bu xamante ne ni nit ñi sax dañuy dem ba dañu koy ragal. An na ngeen di dundee jàngoro bi saa su ne di yeew ak moom, mu leer ne war nga jukki koppar chaque semaine, weer wu jot, ngir faju?
Parce que nag ñaare dañuy wax man leen, sama mbokk yi, nañu gëm Yàlla. Parce que Yàlla nee na gémmiñ gu ma xar rek def ci dara. Kon tamit nañ jàpp ni Yàlla nee na maa bind feebar, mais damaa bind faju. Boo feebaree, demal faju ji. Te suñ borom mi bind feebar nii la demal faju ji. Soo ko gëmee du la seetaan. Tey liñ gëm mooy tey ñun malade yi, nañ jàpp ne Yàlla mi ñu ko teg mën nañu koo teggel tey. Mais metti na mettiwaay boo xam ne tey malade bu ci nekk, bu la waxoon tey li muy dépensé ak li muy daj.
Par jour, par semaine wala par weer?
Par semaine, parce que boo xoolee transport yi rek par semaine.
Te dialyse bi chaque semaine da nga ko war a def.
Chaque semaine da nga ko def ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw, tey tout récemment, liñ doon wax naan waa hangar ba, hangar ba.
Mooy ñi nekkoon ci hangar bu Yoff.
Waaw, bu Yoff. Tey Yàllay def jàmm, ndax tey tournée bi ministre de la santé di def. Ndax chaque samedi yi des fois day wàcc ci terrain bi di xoolal boppam.
Ministre de la santé.
Ministre de la santé et de l'action sociale. Léegi bi mu ñëwee ba xool waa hangar bi, bi mu xoolee distance bi ñuy daw di ut lu ji ay taxi ak yooyu, mu ne lii metti na. Daal di woo directeur hôpital ba muy càndum, ñu waxtaan ak professeur El Hadji Farika. Tey jii ban jël oto bu ndaw jox leen boo xam ne dana transporter maladie, au lieu que ñuy toog di xaar di jëli taxi di yónni seeni doom. Léegi dafa teg ay véhicules yoo xam ne.
Bu ñëwee ba ci hangar bi moo leen di eggale.
Bu ñëwee moo leen di yóbbu ca rond-point Yoff ba ñu jël oto. Wala ca gare ba.
Mais jafe-jafe yi ñu doon wax ci hangar bi, yenn saa yi ndox manqué, courant coupé, ndax yooyu nekk na loo xamante ni dañ koy fàttaliku?
Waaw, loolu léegi dañ koy fàttaliku parce que day loo xam ne centre de dialyse yi en fait que day toll foo xam ne nag moo kër yee yam, ndax ay machine la.
Ndax yenn saa yi day am jafe-jafe.
Waaw, ndax léeg-léeg nga dégg ñun la ndox dafa coupé fii, ndox coupé fee. Mais tey centre de dialyse yëpp taxaw nañ si. Fépp fu fi ndox coupé, boo woowee sapeur balaa am 30 minutes.
Ci centre yi.
Waaw, si centre yi citerne ñëw taxaw. Kon tey jii manquement d'eau yooyu, même osmoseurs yi daan am problème, panne yi taxaw yi, tey Yàlla def na jàmm ba lépp mi ngi dox, macha Allah.
D'accord. Ñi daan faral di amal bëgg a def dialyse bi, yenn saay ñuy am jafe-jafe egg ca kër docteur, yenn saay ñu dem ca clinique bi, ndax loolu itam saafarawu na?
Déet, loolu moom ba tey saafara ko.
Saafaraagul.
Déedéet, parce que tey
Mais lan moo nekk seen ay jafe-jafe exactement, loo xamante ni mënees nañ cee dut baaraam?
Jafe-jafe bi mooy tey dafa bari malade. Parce que tey jii buñ dee wax plus de 7000 malades yoo xam ne. Te li nekk ci centre yi di dialyse.
Matagul 1500 malades, y a problème.
Donc y a 6000 yoo xamante ni ba tey dañoo am jafe-jafe.
Jafe-jafe, parce que tey 3000 malades yi fi nekk tey, boo xoolee centre Sénégal, centre boo ci dem, à partir de 15 heures day tëj ba encore 4 heures du matin, 5 heures du matin mu doog a tijjiwaat. Tey ñun malades yi, ñun leen tey nañ xool, parce que bari na suñuy nawle yoo xam ne ñu ngi ci privé bi, seen doole néew ba benn séance la ñuy def par semaine.
Am na ñoo xam sonal malade bi.
Non, da koy rey. Parce que boo waree dialyse, amuloo foo dialyser, nit day lekk, day naan. Ak tàngoor wii ñu nekk nii, nit day lekk, day naan. Léegi nag bu fee amoo foo dialyser te yaa ngi lekk, yaa ngi naan, fan nga jëm? Boo amul machine bu la raxasal rek, musiba dal la. Léegi nag ñun ñu doon ñaan ni leen tey buñ xoolee li fi nekk ci ay centre, te bu 14 heures jotee, 15 heures, centre yi tëj foofu jusqu'à 20 heures waroon naa mën a amaat séance. Ñun leen nanu état jàppale ba centre yëpp mën a def trois séances par jour. Tous les centres du Sénégal mën a def trois séances par jour, parce que ñun buñ xoolee ñenn ñi, boo waxee dañ naan la dañu amul personnel, effectif bi moo doyul.
Ci waa
Man leen waaw, ci waa kër docteur yi. Man leen nag fi mu toll nii, buñ xoolee ci infirmières yi ak techniciens supérieurs yi, pour am 300 infirmières am na Sénégal. Centre bu si nekk nga jox ko 10 infirmières ak technicien supérieur. Buñ ko defoon rek, centre yëpp mën a dox di def trois séances par jour, ndax bu ñuy xëyee ñiy gont, wala tey bu ñuy liggéeyee suba ñee liggéey. Waaw.
Te dialyse doon loo xamante ni mënta xaar.
Dialyse du xaar. Tey li ñuy wax ni di fàttali at askan wi ni leen tey boo xoolee ministre du transport, tabaski bi nit ñi dee dem.
Dafa ñëw décanter.
Dafa ñëw décanter situation bi. Parce que ñii tabaski ji, tabaski 3 fan la moom. Mais dañuy tabaski mënta xaar. Waa léegi segam daw tabaski ji moom mënta xaar.
Waxatuma la ak wér-gu-yaram.
Léegi nag bakkan moom buñ ko naree xaarloo, ndax dana neex? Déedéet. Dialyse moom boo xasee commencé du luy xaar. Moo tax nag ñu ñaan ci état loolu mu siñanteeg ñun le 28 bi passé, le 27, te ci teewaayu waa CMU ak waa SNPNA, ñi ngi ñaan loolu ñu waxante muy suñu yaakaar ba ñun malade yi ñu waxtaan ci Sénégal gépp, ñu jàpp ni d'ici 6 mois liste d'attente bi bu jeexut la cay des du bari.
Te liste d'attente bi, li ci gën a doy waar mu di yenn saa yi balaa ngay egg ci sa position, Yàlla dogal ki génn àddina.
Waaw, moom laa la wax léegi ni la dañ daan xalaat ni bala ñoo am place kenn dafa faatu. Tey jamonoy dox ban ni nit war naa mën a am place te kenn du faatu. Lan moo koy maye tey? Bu njëkk dañ doon wax naan place yombut, place jafe na. Tey jii nag suñ borom ñëw na indi xéewal goo xam ne tey mooy ku si nekk war ngaa mën a wér delluwaat ci say activité, te greffe rénale boobu rek moo ko waral, plantation rénale. Donc nan ñu dimbali si plantation rénale bi, ñu jëmbat ko, kuréel gi ko yor muy CNDT, ñu fexee ut budget boo xam ni état da koy jëmmal, jël budget bi teg, ñu ni chaque année bu dee 10 dërëm mbaa 20 la, ñu xam ne lii kat buñ ko tegee at mi lu mu dee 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 dana ni Sénégal chaque weer wala chaque 6 mois danañ fa transplanté loo xam ni jéggi na dayoo.
Ci wàllu organisation, est-ce que dina yomb ci yéen?
Waaw, dina yomb parce que tey jii boo xoolee néphrologue yi, ñoom ñi nga xam ne tey jii ñi ngi ci devant bi, parce que ki jiite CNDT néphrologue la, professeur la, El Hadji Fariga. Tey liste malade yi nga xam ne tey ñi ngi ci public bi ñëpp ak ñi ci privé yi, parce que tey ñi ci privé yi ay élèves am lan, moo leen jàngal. Tey bari na si ñoo xam ne moom El Hadji Fariga bu toogoon balaa si une semaine mën naa am tous les listes du Sénégal.
Ñi amee
Ñi amee insuffisance rénale ci Sénégal, une semaine mën na koo am. Te bu ko amee moom mën naa càmbar dispersé ba nga xam ne dana xam léegi chaque mois danañ def lii, chaque année temps lay doon. Waaw, ndax Yàlla may na leen ko, am nañ xam-xam boobu.
Te yéen tamit si wàllu organisation, gis nañ ne seen association bi amee anam bi nga xam ne amalee ngeen ko, donc organiser wu ngeen.
Waaw, léegi nag ñi ngi gën a organiser wu.
Parce que tey li ñuy wax.
Amul ñi aw nii, ñi aw nii, je pense.
Waaw, am na ci nag, parce que tey jii boo xoolee li indi tey ñun sunu association, pa bi ko jiite woon, ñu koy ñaanal Yàlla fu mu tëdd, Yàlla xaare ko ci àjjana ya gën a kawe, muy El Hadji Amidou Diallo. Professeur nga xam ni addunaam gépp xeex pour nit ñi doon dialyse, nan faj nit ñi.
Tey nag fekkeewul.
Fekkewu ko, ndax tey jii moom ak vieux bi ñu tuddee El Hadji Saliou Fall, tuddee ko centre de dialyse Saliou Fall. Lépp luñ mënoon def nañ ko ci nan la ñuy def ba ñu amee feebaru reño ñëpp mën a faju. Ba tey dialyse egsi fii ci Sénégal. Ba tey ñuy wax plantation rénale. Mais tey lii nga xam ne moo ci amaat, des fois dañ naan séntu asamaan la jaru buuxante. Waaye yaakaar naa ni waaw, boo demee bay laaj mbaa ngay wax, laaj malade yi nga xam ne ñooy tëdd ci kaw lal yi, parce que tey jii sunu kuréel gi nga xam ne ñun association malade yi, président centre yi nga xam ne tous les centres du Sénégal presque ñi ngi jokkoo chaque minute. Ba tey jii li ñuy def nii, centre président yu si bari ñu ngi koy seetaan, te buñ paree dañ koy wax ci groupe bi. Tey ñi ngi waxtaan ci loo xam ni tey loo si waay bëgg, tey yow mi bëgg wax ak waa Tamba, dañ lay jox président Tamba ba nga mën a wax ak maladie direct. Yow mi mën a wax ak waa Louga, ñu jox la président Louga nga wax ak ñoom. Te d'ailleurs de passage ñuy jaale président Louga bi.
Moom it dafa ñàkk Yal na ko Yàlla yërëm.
sunu waaw, Jibril Tumb. Fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla.
Amiin. Rapidement ci li nga xam ne moom moo di jàngoro bi, am na kuy seetaan koo xamante ni xamul ni muy manifesté woo ci yaramu nit ki. Yow dund nga ko, est-ce que mën nga ñu nettali bu lay gane si nan lay def?
Waaw, feebar bi day feebar boo xam ne comme ñoom professeurs yi ni ñu ko tuddee, tueur silencieux, parce que feebar bi nu ne lay dikkee. Da ngay toog dégg ku la naan: "Man sawaay sama tànk yi dafay tàng, sama suufu tànk yi", ñu naan la ndoxum siti la. Mais déedéet, parce que deret day tilim. Da ngay sol yére dem fenn ñëw ñaqi weeg yooyu, yére yee tilim, da nga koy summi ñu fóoti ko. Te nit ñi fokk ñu xam ci lekkin wi ak naanin wi. Sénégal li ñuy lekk ci xorom dafa bari. Des fois nga gis koo xam ne palu chronique yi nit ñi di wax. Léegi dama leen képp ku ci palu bay boo nga daw ci poste de santé bu la gën a jege, di bañ saw yaram di tàng. Jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax di xëpp deret, ñuy éviter yenn coono yeeg yenn kii bay xëpp deret lu bari, parce que yooyu baaxut. Sénégal nag li ñuy dundee xorom ak suukar kenn mënatu koo dindi, ndax tey foo ci dem du matin au soir, ku ci lekkut xorom rek suukar ngay lekk. Boole koog en plus que nag ñu indi fi xeetu lekk yoo xam ne barki démb wax naa ko ci benn média ni leen état yooyu moo ci war a saytuwaat, xool ko bu baax, parce que boo dee dugal sama réew loo xam ne li nga fiy dugal Bu fi yàggee day lor.
mën naa lor.
Te boo ma joxee taxe, boo ci defee 1500 wala 2000, ma bëgg a yëkkatiwaat 10 000 di faj sama askan, kon yow sa taxe baaxut ci man, posen la.
Tout à fait.
Nit nag doo ma indil posen ma di la bàyyi. Fi mu toll nii foo jaar ci Dakar, rond-point boo dem, ñiy jaay seen pot yooyu biti, pot yi niy naan naan la dalay sawarloo, ñi naan nangam. Barki dem maa ngi waxtaan ak benn xale bu jigéen ci rond-point poste Thiaroye, da koy jaay. Waaw, mais ñoom li ñu leen gëmloo, dañu leen Efferalgan la.
D'accord. Ba tey ci jàngoro ji, nan la ñuy def ba mën koo moytu?
Waaw, mën koo moytu mooy nit boo amee tension, hypertension, demal hôpital ñu di la saytu, di la suivre. Et puis tamit ngay moytu stress ak du moytu lekk gu bon, lekk yu gras yi ba sa tension di yéeg, parce que tension moom bu dee dem ay 19, 20, bu dakkul rek gaañ la. Te gaañ gi mooy terminus bi, dialyse nga jëm. Day yàqi rein. Beneen bi mooy ñi amee jabet. Da ngay gis koo xam ne day amee jabet, ñu naan la: "Ah, lekk yi dafa am sukkar yi", nga naan: "Ah", parce que ndaw nga, am nga doole. Suñu waxee da nga naan: "Ah, man saa waay dara laa bàyyiwut de, gars yi dañ may kii rek." Mais bis bu la nee tëf ba di la tëral boobu, c'est trop tard. Moo tax dafa am feebar yoo xam ne boo ko teelee diagnostiqué, xool ko ci yow, da ngaa war a teel a moytu li muy bañ lépp, li muy koy liñ lay tere nga bàyyi ko. Boo ko bàyyee rek gudd fan. Fii ay am na fi ñoo xam ne man tey sama grande sœur, sunu kër.
Moom moo fa njëkk a am trace rénale, feebar rein, moom moo fa njëkk a am trace, ñu koy suivre Dantec jusqu'à présent. Te moom doomam ju jigéen dugg na fi dialyse ba génn àdduna. Sama grande sœur bi toppoon ci kooku tey génn na ci àdduna. Mais moom tey ni mu sawaree ci ay rendez-vous am, ni mu ko ñoree ak di moytu yenn yi ba tey jii, moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag. Di touche du bois foofu mu jàpp bay kii fexe ba garabu tension yi du manqué ak yooyu, suñ borom jàppale ko ba mën cee dund ba keroog Yàlla def lu gën te du dem dialyse.
Amiin yaa rabbi. Ci wàllu prise en charge bi également, donc jafe-jafe la bu mat sëkk boo xamante ni yéen a ngi koy jànkonteel chaque jour que jëfee, donte gouvernement bi taxaw na ngir jël yenn ci ay matuwaay, mais ba tey li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg du mate.
Waaw, suñuy bëgg-bëgg moom matale ko day xaw a jafe, te ba tey jii ñu ngi ciy jooy te war naa mën a man nag. Parce que tey boo xoolee li ci bari, fan yee directeur des maladies non transmissibles def na ci tamit loo xam ne, te loolu it mooy sunu souci principal, moom mooy fistule yi. Waaw, ndax fistule yi moom docteur Malick Fistule mooy comme li ñuy defal ci loxo.
Anne. Moom mooy lan? Loolu mooy lan? Ngeen di
nga xam ne non, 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 fi ñuy dialyser ci loxo. Parce que tey jii yoruma benn appareil, te tey jii am na ñoo xam ne bu ñu amut fistule, appareil la ñuy am fii bu ñu tuddee cathé tunnelisé, foofu lañ leen di dialyser. Te loolu boo ko amee, sangu taxaw nii sangu doo ko man, yenn yi doo ko man, te infection da koy yomb. Moo tax ñuy ñaan tey jii commencé woon nañ ko, jóge na Ndar ba Njum ba Matam, defal leen ay fistule, ñëw defaat ko Kaolack, Kaffrine ak yooyu. Mais tey dañuy ñaanaat parce que Dakar gi ñi fi nekk am problème mu fistule dafa bari. Am na ñoo xam ne tey buñ la wanoon seen loxo ne ko fistule bi def, te yooyu nee na baaxul ci xol bi. Loo xam ne nag baaxul ci xol bi, te ñun buñ dee dialyse, pompe bi li muy daw day laal suñu xol. Donc dañoo nañ ñu dimbali, ndax loolu suñ souci la actuellement. Ba démb ci lañ doon waxtaan, mooy waa cardiovasculaire, professeur Magay, dañ koy sant bu baax, mais nañu dimbaliwaat ci mën a jël malade yi nga xam ni seen fistule am na problème, ba nga xam ni ñoom dañ leen di taxawu, parce que am na si ñoo xam ni seen loxo sax attanatuñ ko ndax fistule bi ni mu leen def. Tey boo leen xooloon seen loxo, dañ koy bàyyi muy lang rek ndax attanatuñ ko pour yëkkati ko. Donc nan ñu dimbali ba ñooñu defal leen intervention mën a defar fistule yi.
Saa su ne itam da ngeen di faral di soxla deret lu bari bari.
Waaw, ndax soxla deret jooju moo tax que ñu nu état li ñuy may deret. Parce que it comme ça poche de sang yu bari, di jël sang bu bari, baaxut ci buñ bëggee plantation rénale. Dégg naa docteur yi ñoo ma ko wax. Parce que dëkk si di jël sang baaxut. Moo tax piqûre boobu nga xam ne mooy néochromone bi, ñu bëgg ko ba nga xam ne état jàppaleñ ci, taxaw ci ba nga xam ne tey jii dañ koy am ci sunu faj.
Jaajëf.
Waaw, man di.
Jaajëfal la bu baax a baax.
Waaw, di
la jaajëfal, bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di waxaat rek état nañu dimbale, di santaat nag professeurs yi, urologue yi ak néphrologue yi, surtout waa hôpital militaire de Ouakam, di leen jaajëfal bu baax, di waxit tamit nag sunu am di jàmm yi, tous les centres du Sénégal. Ah, nan jàpp rek te bàyyi. Nga xam ne danañ mën hôpitalu Liberté 6 bi tijji. Hôpitalu Khadim Rassoul bu Touba centre ba tamit ñu tijji ko. Bu ko defee li état wax, bu ko defee rek jàmm mën a am ci dialyse.
Jërëjëf, jërëjëf. Li état wax Yàlla na ko jëfee. Suñu borom itam may leen kattan bu ngeen dékkoo bile doomu jàngoro, may leen également itam ay koppar yoo xamante ni saa su ne, saa yu leen bëggee faju ngeen faju, te Yàlla yéen leen ci li nga xam ne moom ngeen di dund ci jile jamono. Jaajëfal leen bu baax a baax, waaye itam ay jàmbaar ngeen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko am. Yàlla na Yàlla saafaraal bu baax a baax. Jaajëfal ko moom Cissé Sarr, moom mooy njiit bu mouvement wi nga xam ne nag ñoom ñoo amee jàngoro yi li nga xam ne moom moo di insuffisance rénale fii ci réew bu Sénégal. Moom lañ doon dalal, doon amal ak moom waxtaan. Question yi bari na, li ñu bëgg laaj itam bari na, mais waxtu wi moom moo mate. Léegi léegi xam ngeen ne xibaar yi day ñëwaat fii ak simili, dinaa fi teew faram fàcce ko. Jàngeen jëf mbokk yi.